Dañ koy jàng. O nga mu nekk don, o nga judd rek, Yàlla def benn affaire si yow, mu nekk benn don, comprendre nga? Donc loolu daal la am lu ma lay wax ci tontu boobu noonu, que affaire yi fa mu newoon mi ngi fii. Waaw, kii de sama kii moom sama rakk la, Malal. Waaw, Malal moom, kii moom fi mu duggee nii nice na.
Malal, bi ma woowee ci conférence de presse bi, li ma wax moo ko ne du man nga ko war a wax, loolu da nga ko war a wax presse bi, wax ko Sénégal yëpp dégg ko. Kon Malal, nga orienté waale tuuti ci micro yooyu ah.
Bi ñëw Nga ñëw nii.
Voilà. Waaw. Fou Malade dafa ne conférence de presse bi dama siy ñëw parce que dama bëgg indi benn témoignage, wax Sénégal lan moo ko boole ak Mamadou Lamine Maïga, ak kan la Mamadou Lamine Maïga doon ko ci réew mi, doon ko ci woy wi, doon ko ci moom. Salaamaaleykum Malal Talla Fou Malade.
Yes. Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu suma grand. Yes, di nuyu aussi grand bi bu baax, di nuyu Dembel. Dembel, normalement su ma doon wax sama Dembel, sama wujju peccor ga la war a nekk quoi, parce que moom jabaram ak sama jabar, seen papa yi ñoo bokk ndey ak baay.
Ndeysaan.
Yes, grand bi nag Mamadou Lamine Maïga ñoo bokk Géejawaay, mu dëkk Cheikh Wade, man ma dëkk Baye Laye. Mu amoon benn xarit bu tudd Pathé, Pathé Ka.
Pathé Ka.
Pathé Ka également mu ngi Italie depuis un certain temps. Li tax personnellement j'ai tenu à être là, parce que en 1989 déjà, moi j'avais commencé à écouter le Super Diamono, mais spécialement Mamadou Maïga laa faawoon, et en 92 ma bënn sama nopp ndax moom. Donc sama nopp bii ma bënn, Mamadou Lamine Maïga moo taxoon ma bënn ko en 1989. Donc ça, c'était très important. Bi jamono bëggee nekk jamono New Look, man bokkoon naa ci ñu d'accordul Super Diamono di nekk jamono New Look, parce que pour man boobu gars yi dañ leen imposer un certain dictat social, mooy société bi dañ leen ne nii ngeen wala mel, te artiste warul nangu formatage social. Mais boobu pression bi bëri na, gars yi attanuñu jabu Super Diamono. Après ils sont passés à New Look. Mais li ma neexoon ci Maïga mooy déjà il avait une belle voix et il apportait toujours une touche particulière dans le répertoire du Super Diamono et je l'aimais.